Salaam la famille, j'espère que ngeen gis jàmm baax a baax sama gars yi. J'espère que tey jii Abdou Aziz Niane def na li ëpp solo ci digganteem ak ki nga xam ne si ne moo di Mariam, muy wax ko li nga xam ne si moo di dëgg gi, parce que mi ngi ko doon fen, te fen yi bu ci continué woon rek, kii di Mariam dina gën a manqué ci moom confiance, dina ko gën a jàppe ni ko xam ne si ne du waxkatu dëgg, te su boobaa seen diggante ñoom ñaar dina gën a métti, dina gën a critique, parce que Abdou Aziz Niane daf ko fen tam jàkkaarloo ak moom, di ko woo mu koy xamal ne maa ngi bureau, fekk ne boobu mi ngi génn pour dem, te loolu carrément preuve la boo xam ne si ne kii nga ay waxal day wane ne du waxkatu dëgg, te day wane ne tamit mi nga lay trahir. Kooku lay trahir nag tey boo ko taxawee taaj ko mu wax la dëgg gi carrément, dina tax nga am loo bàyyi, am loo jàpp, ndax dina la xaw a soulager tuuti ba nga mën a comprendre que ni kii kat nekkul ku may fen, mais dafa doon xaar pour ma laaj ko ba mu waxaat ma li nekk ci moom dëgg-dëgg. Mais gis ngeen ne tey jii dina metti trop ci ki nga xam si moo di Mariam, mais li ëpp solo te gën seen diggante ñoom ñaar mooy mu accepté ko ñu avancé. Mais bi mu nekkee di jéem a bañ wala muy jéem a lànk wala muy jéem a siisu rek, su boobaa seen diggante ñoom ñaar mën na faa jaare am ay problème, te bu boobaa imam du ko ci far, parce que imam koo xam xam ne moom nit ku dëgg la, nit ku dëgg la, te du taxaw mukk ci kanamu Mariam di ko gëmloo ko ni sa borom kër mën nga ko empêcher ba du takkaat deuxième femme, parce que imam ku ko wax xam ne imam moom xam ne seen position ci wàllum takki jabar, ñoom moom ku leen yónni ñu ñaanal la, duñ taxaw ne kenn tey doo fi takkee. Moo tax ki nga xam si ne moo di Mariam, li gën ci moom mooy mu accepté te avancé. Mais Abdou Aziz tamit war naa góorgóorlu di gën a respecté ki nga xam ne moo di Mariam, parce que boo xoolee manque de respect day feeñ seen diggante ñoom ñaar, parce que bi ko Mariam di woo mënoon na ko wax dëgg gi carrément, damay génn mais maa ngi ñëw, mais defu ko. Tey daf ko fen ci kanam ki nga xam si ne moom ngay bëgg a takk, loolee dafa doon loo xam ne dafa ñaaw. Parfois góor ñi dañ koy def, mais jigéen mi nga xam si ne yow da nga ko bëgg a takk bu ko yóbbu sa kër, waroo taxaw di fen ci kanamam, war nga koo jomm, rawatina ngay fen ak moroomu jigéenam boo xam ne si ne ëllëg ci biir boo ko takkee ñoom ñaar ñoo yem même position. Mën naa jàpp ni que ni respecté woo kee wala bëggoo ko, faale woo ko. Moo tax parfois war nañu bàyyi xel bu baax a baax li ñuy wax ci kanamu jigéen ñi. Mais Abdou Aziz ak ki nga xam ne moo di Binet nag couple la bu nice, couple la boo xam ne si ne it wax dëgg yàlla bu dugg see kii di Mariam mën naa xaw a am ay jafe-jafe ci biir kër gi, parce que famille Abdou Aziz kii nga xam ne si ne moo di Binet lañ gën a jox bopp, rax ci doole li Abdou Aziz li mu bëgg li ko Binet di jox mu ëpp doole li nga xam ne si ne Mariam dina ko jox ci wàllum bëgg-bëgg, parce que Binet dafay génn ci lu bari, daf koy aidé ci wàllu liggéeyam, boole ci dal gi mu am ak waxtaan wi ànd ak moom, complicité bii dafa doon la xam ne dafa doy waar trop seen diggante ñoom ñaar. Moo tax ki nga xam ne si moo di Mariam moom ab sëyam mën naa xaw a naqari trop ci biir kër gi, loolu moom maa ngi koy séntu bu baax a baax. Kii di Binet mooy gën a nekk en l'aise ci biir sëy bii nii sama gars yi. Tey foofu laa yem na vidéo bi, di leen jox ci daje ci beneen vidéo incha allah. Bu dee bés nga seen maa ngi invité abonné te nga like vidéo bu baax a baax. Jaa ngeen jëf.